Aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi ziar ñëpp. Tey ñu ñëw génn ci siru bu am solo, muy Sattaaru, tur Yàlla bu am doole lool ci wàllu yiir nit ak nëbb ay ayibam ak jàppandal ay mbiram ak tamit aar ko ci lu bëree bëri. Mbokk yi, siru bi ni nga koy liggéey, maanaam lu simple la. Ginnaaw boo jullee suba rek nga koy def. Da ngay def ñeenti rakka. Rakka bu njëkk bi, boo jàngee Faatiha nga tekki salaamun qawlan min rabbin rahimin 12 fois, 12 yoon. Ñaareelu rakka bi, boo jàngee Faatiha nga teg ci tabaaraka allazi bi yadihil mulku wa ala kulli shay'in qadir 12 fois. Ñetteel bi nga jàng Faatiha, jàng alif laam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 12 fois. Ñeenteel bi nga jàng Faatiha, nga jàng rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqir 12 fois. Soo xoolee aaya yooyu ñoo jàpp Sattaaru, ndax siinu salaamun, taa u tabaaraka, alifu ali allahu, alif laam mim ak raa u rabbi moo ko jox Sattaaru. Soo sërmalee nga daal di def istixfaar, def salaatu ala nabi, daal di jàng yaa Sattaaru 666, nga indi tur yi: yaa salaamu 66, yaa tawaabu 66, yaa allahu 66, yaa razaqu 66. Moom tamit tur yooyu ñooy jàpp Sattaaru: siinu salaamu, taa u tawaabu, alifu allahu ak raa u razaqu muy Sattaaru. Boo noppee nga jàng ñaan gu gàtt gi: allahumma ya allah ya satar usturni bi sitrikal jamil, juróom-ñaari yoon. Incha Allah rabbi, Yàlla dina la defal sutura bu baax a baax. Chers frères et sœurs, aujourd'hui nous sommes revenus avec un grand secret de Sattaaru. C'est un grand nom de Dieu pour que Dieu vous protège des mauvais sorts et surtout vous enveloppe de son miséricordieux. Bon, pour travailler ceci, il faut faire quatre rakas. Le premier raka, tu fais Fatiha, salamun qawlan min rabbin rahim 12 fois. Deuxième raka, tu fais Fatiha, tabaraka allazi bi yadil mulku wa ala kulli shay'in qadir 12 fois. Troisième raka, tu fais Fatiha, alif lam mim allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum 12 fois. Quatrième raka, tu fais Fatiha et tu amènes rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir, ilayya min khayrin faqir 12 fois. Ces quatre versets-là se correspondent avec Sattar, parce que le signe de salamun qawlan min rabbin rahim et le ta de tabaraka allazi bi yadihi mulku ala kulli shay'in qadir et le alif de alif lam mim allahu la ilaha illa huwal qayyum et le ra de rabbi inni lima anzalta ilayya min khayrin faqir. Tous ces lettres, si vous les amenez par une lettre, c'est Sattaru. Donc après le salat, tu fais astaghfirullah 100 fois, salat ala nabi 100 fois, et tu fais ya Sattaru 666 et tu amènes les noms: ya Salamu 66, ya Tawabu 66, ya Allahu 66, ya Razaqu 66, et tu amènes ce dua: Allahumma ya Allah ya Sattar usturni bi sitrikal jami sept fois. C'est un grand secret, c'est un grand secret même. Vous ne manquerez pas de dépenses quotidiennes et aussi vous serez toujours protégé par subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullah.